Salaamaaleykum gars yi, dalal ci leen jàmm seen préféré Sonko dong rek cundum sël kese. Gars yi, waa ji ngeen di jàkkaar lool xam ngeen ko, mooy Mor Mbacke. La mu ca teg nag duma ca àgg, la mu dàkkantele boppam duma ca yegg, waaye en tout cas Mor Mbacke la tudd, nekkoon fële ca wala bokk nekk fële ca Futurs Médias, xaw ma fa ba léegam deet. Waaye gars yi, su ma leen di wax ni, su ma leen daan wax ni ñi nga xam ne ñooy association ànd xeex Ousmane Sonko, politiciens yi ci gën a ndaw, loolu maa ngi ko commencé doon wax 2021. Kii seede la ci, Mor Mbacke mii seede la ci, amul lu mu taxawul wax Ousmane Sonko. Léegi nag barki démb gën na wax kàddu yu ñaaw, tegaat ko ci dere Ousmane Sonko comme d'habitude, ndax ñoom li may faral di wax rek, kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Te itam jàpp nañ ne Ousmane Sonko seen làmmiñ yooyu ñu yor yu bon yu ñaaw yooyu mënal na ko dara. Ñun le kilifa ak diine nga wala bokk yor yenn sant yi, ñu lay nawe aw sant, yaakaar naa sa làmmiñ lu baax moo ci war a génn. La ma doon wax rek, sëriñ ba ne woon Ousmane Sonko xawma lan ak lan ak lan, dama ci yegg. Waaye daal kii moom duma ko wax dara, damay bàyyi kilifaam weddil ko boppam. Dama leen di tegal vidéo boo xam ne moom ci boppam dafa am lu mu wax Ousmane Sonko, ma tegal leen kilifa gu mag dindi ko ba mu set, ñu xam ne kii du wax katu dëgg, ndax lii mu wax du dëgg. Ñu seetaan vidéo booy bi nu mu tudd waa ji, après ñu dem seetaani Serigne Bass Abdou Khadre, ñu dem.
Nee na moom day sellal. Dugul sax tariix.
Gëmu tarixa.
Billahi la si la ilaha illa huwa. Maanaam.
Mais moom nee na murit la. Ba pare am na sëriñ boo xamante ne mooy représenté, moom mooy sëriñam.
Wallaahi, Loolu lépp manipulation la. Xam nga lu tax? Ñun doonuñu nit ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu. Dañuy am ay sources. Parce que métier bi ñu nekk, paramètre nañ ñu am ay sources.
Am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu. Am na ko ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi, ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg dëgg taalibe murit la, est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi? Est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi?
Xam nga loolu maa ngi gis démb. Mi ngi koy jéem a weddi. Démb maa ngi ko gis mu dugg barabu Sëñ Tuubaa. Démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baay Faal. Démb maa ngi ko gis mu dem ca Baay Faal ya, waaye ko xam moom la muy dund moom, nga méngale ko ak li muy def nii. Boo xamee dara ree daf lay jàpp. Sëñ Abdoulaye day dafa waxoon lu am solo, dane woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, jàppal gor piire ngoo. Malheureusement méngoowul. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm, c'est diamétralement opposé.
Mor, yow pour tontu la duñ sax jël suñu waxi bopp, mais dañuy dem seet sa kilifa, déglu ci sa kilifa yow ki nga xam ne yow bu ñu ko tuddee sa classe gi dootul, fu ñu ko tuddee sa classe gi dootul leen tudd. Dañuy dem déglu ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre Mbacke, mu wax ñu Ousmane Sonko moom ba xam yow li ngay wax ni dëgg la waa wala déet. Dañ déglu Serigne Bassirou.
Dund ko ci fulla te mosoo saalit ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp, mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine, ndax Yàlla def na 2022 Serigne Cheikh Serigne Saliou, Yàlla def na xam naa sa digg moom, mu am bël ak cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu, doxalu sa digg moom kenn. Te Serigne Cheikh xam naa ko, Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna, nituk àdduna mënu ko tax a jàng benn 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 dërëm. Serigne Cheikh moom te li may wax yàgg na, naka jekk na la ko Yàlla bind, ma xam sa digg ak moom. Ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal, jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere, te mosuma dégg nga wax ko, tam jàppal la ko lool. Ma xam ci lu bari bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo. Mu am mbëll ak cofeel, am mbëll ak yiw, nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom. Kon loolu rek doy na la sëkk.
Gars yi, yéen a ko déggal seen bopp. Man nag duma àtte, te itam tontuwuma ko sama làmmiñu bopp. Dama ko bàyyee kilifaam ki nga xam ne bu taxawee moom kenn dootu ko seen, mooy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir. Dégg ngeen li mu wax ci Ousmane Sonko.
Ak ka nga xam ni moom la wax ni moom mooy wasilaam, muy Serigne Cheikh Saliou, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Saliou Mbacké, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Maintenant léegi nag, très sincèrement, wax dëgg Yàlla, man sax sama yoon daa nekkul ci Ousmane Sonko fu mu bokk, fee la bokk léeg. Loolu moom débat bu du débat boo xam ne dañ cee war a sukkandiku. Ñoom ñoo ko jëloon def ko campagne, yaakaar ni sénégalais yi loolu mën na leen a détourner, mën naa détourner xelu sénégalais yi ba ñu bàyyi Ousmane Sonko bañ ko. Lu ne wax nañ ko, du dugg jumaay Tuuba, kenn musu koo gis mu dugg jumaay Tuuba di julli, kenn mu ko def mu ziar yi sëñ diw. Waaye loolu et après du président Bassirou Diomaye Faye ci campagne présidentielle yii, campagne nañ ko ba campagne bi jeex, ba Sénégalais yi fal leen, te ñëwuñu Tuuba, ñëwuñu ci benn tax, tooguñu ci benn sëriñ comme ni ko gars yi doon defee di sàkku ñaan. Du loolu am na. Kon ñoom liñ doon wax, anam ana wax ja? Ah, li may wax nag naan yewwuñu, amuñu xel, mooy lii. Ndax système bi ñu jëloon doon ko xeexe Ousmane Sonko dafa xew yi. Ñoom jël nañ ay canaux, jël nañ lu ne, jël nañ ko dóoru ci ko Ousmane Sonko, affaire yi mujjuwul fenn. Li ñu war a def nag mooy changer système bi ñuy xeexe Ousmane Sonko, ndax système bi moom vraiment du jàll. Te incha Allahu taala le 8 ngeen di xam ni seen système jàllul. Sénégalais yi ba léegi fañ nekkoon ña nga fa. Ñoom nag dafa am bind bu leen Ousmane Sonko jàngal te tariwuñu ko, muy fekk leen ñuy politique, yàq yaxeet li nga xam ne moom mooy politique bi, ba ku ni politicien nga sax askan wi bët bi lay xoole du rafet. Mu ñëw ni leen déedéet. Moo tax nga gis Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir seetlul boppam ni Ousmane Sonko boolewul politique ak diine, maanaam politique wul diine ji, daa day politique politique waaye làq diineem fële ba politique bi du yàq diineem. Waaye ndeysaan ñoom li ñu xamoon mooy booy xasee dugg ci politique rek tout est permis, même bu fekkente ne sax loo xam ne sa diine da koy bañ. Ñoom loolu noonu la ñuy politiquer. Moo tax Ousmane Sonko réer leen. Ci sëñ bi nag Mbàkke, ñoom ñu ci bari ci ñoom seen problème mooy dañoo ndeysaan dañoo jàngul nag. Wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee te dee may ay Maam Mor Mbàkke yii, mooy li ma doon wax ca Modou Fall rek, jànguñu. Yàlla xam na ni billahi allazi la ilaha illa huwa jànguñu. Jànguñu bu ma ko waxee mooy waxuma yar quelques terres yi nii, boo leen déggee maxaarijul xuruf sax buñ koy wax, maanaam suñu wax yenn mots arabe yi sax, yow boo jàngee arabe tuuti boo déggee xam ne ñii jànguñu. Très sincèrement loolu ñi képp ku may déglu ku jàng arab, boo dégloo Maam Mor Mbàkke, déglu ko muy jàng benn ay alquran wala muy jàng dara ci loo xam ne ci kàllaama arab la, da ngay xam ne kii jàngul, jàngam soriwul, Yàlla xam na ko. Kon nag ñoom noonu lañ mën a mel, ndax Ousmane Sonko daa foqati ñoom loo xam ne ñoom ñoo ko moomoon. Ndax doy na waar daal, doy na waar daal, xol doomu soxna dëgg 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 moo daal ñii. Képp koo dégg ma man Pastef laa woon, waaye man Ousmane Sonko la woon, waaye wan man président Bassirou Diomaye Faye mii moom laa votel, waaye wallaahi doonu ko. Ousmane Sonko ñu ko bëggoon topp ko ba léegi, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a sopp, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ gën a gëm ay waxam. Chaque jour maa ni lim ñu wax, liñ ci gis, liñ ci gisul lañ gën a gëm liñ gis. Kon gars yi, le 8 incha Allahu taala dina leer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousmane Sonko tuumaal ko yomb na de, waaye am ca ndam nag moo jafe. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum gars yi, dalal ci leen jàmm seen préféré Sonko dong rek cundum sël kese. Gars yi, waa ji ngeen di jàkkaar lool xam ngeen ko, mooy Mor Mbàkke. La mu ca teg nag duma ca àgg, la mu dàkkantele boppam duma ca yegg, waaye en tout cas Mor Mbàkke la tudd, nekkoon fële ca wala bokk nekk fële ca Futurs Médias, xaw ma fa ba léegam deet. Waaye gars yi, su ma leen di wax ni, su ma leen daan wax ni ñi nga xam ne ñooy association ànd xeex Ousmane Sonko, politiciens yi ci gën a ndaw, loolu maa ngi ko commencé doon wax 2021. Kii seede la ci, Mor Mbàkke mii seede la ci, amul lu mu taxawul wax Ousmane Sonko. Léegi nag barki démb gën na wax kàddu yu ñaaw tegaat ko ci dere Ousmane Sonko comme d'habitude, ndax ñoom li may faral di wax rek, kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Te itam jàpp nañ ni Ousmane Sonko seen làmmiñ yooyu ñu yor yu bon yu ñaaw yooyu mënal na ko dara. Ñun le kilifa ak diine nga wala bokk yor yenn sant yi, ñu lay nawe aw sant, Yaakaar naa sa làmmiñ lu baax moo ci war a génn. La ma doon wax rek, sëriñ ba ne woon Ousmane Sonko xawma lan ak lan ak lan, jëmu ci yegg. Waaye daal kii moom duma ko wax dara, damay bàyyi kilifaam weddil ko boppam. Dama leen di tegal vidéo boo xam ne moom ci boppam dafa am lu mu wax Ousmane Sonko, ma tegal leen kilifa gu mag dindi ko ba mu set, ñu xam ne kii du waxkatu dëgg, ndax lii mu wax du dëgg. Ñu seetaan vidéo booy bi ñu mu tudd waa ji, après ñu dem seetaani Serigne Bass Abdou Khadre, ñu dem.
Nee na moom day sellal. Dugul sax tariix.
Gëmu tarixa.
Billahi la si la ilaha illa huwa. Maanaam.
Mais moom nee na murit la. Ba pare am na sëriñ boo xamante ne mu ngi représenté, moom mooy sëriñam.
Wallaahi, Loolu lépp manipulation la. Xam nga lu tax? Ñun doonuñu nit ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu. Dañuy am ay sources. Parce que métier bi ñu nekk, paramètre nañ ñu am ay sources.
Am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu. Am na ko ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi, ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg dëgg taalibe murit la, est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi? Est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi?
Xam nga loolu maa ngi gis démb. Mi ngi koy jéem a weddi. Démb maa ngi ko gis mu dugg barabu Sëñ Tuubaa. Démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baay Faal. Démb maa ngi ko gis mu dem ca Baay Faal ya, waaye ko xam moom la muy dund moom, nga méngale ko ak li muy def nii. Boo xamee dara ree daf lay jàpp. Sëñ Abdoulaye day dafa waxoon lu am solo, dañu woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, jàppal gor piire ngoo. Malheureusement méngoowul. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm, c'est diamétralement opposé.
Mor, yow pour tontu la duñ sax jël suñu waxi bopp, mais dañuy dem seet sa kilifa, déglu ci sa kilifa yow ki nga xam ne yow bu ñu ko tuddee sa classe gi dootul, fu ñu ko tuddee sa classe gi dootul leen tudd. Dañuy dem déglu ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke, mu wax ñu Ousmane Sonko moom ba xam yow li ngay wax ni dëgg la waa wala déet. Dañ déglu Serigne Bassirou.
Dund ko ci fulla te mosoo saalit. Ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp, mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine, ndax Yàlla def na 2022 Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, Yàlla def na xam naa sa digg moom, mu am mbal ak cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu, doxalu sa digg moom kenn. Te Serigne Cheikh xam naa ko, Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna, nituk àdduna mënu ko tax a jàng benn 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 dërëm. Serigne Cheikh moom te li may wax yàgg na, naka jekk na la ko Yàlla bind, ma xam sa digg ak moom. Ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal, jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere, te mosuma dégg nga wax ko, tam jàppal la ko lool. Ma xam ci lu bari bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo. Mu am mbëll ak cofeel, am mbëll ak yiw, nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom. Kon loolu rek doy na la sëkk.
Gars yi, yéen a ko déggal seen bopp. Man nag duma àtte, te itam tontuwuma ko sama làmmiñu bopp. Dama ko bàyyee kilifaam ki nga xam ne bu taxawee moom kenn dootu ko seen, mooy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir. Dégg ngeen li mu wax ci Ousmane Sonko ak ka nga xam ni moom la wax ni moom mooy wasilaam, muy Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Cheikh moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Maintenant léegi nag, très sincèrement, wax dëgg Yàlla, man sax sama yoon daa nekkul ci Ousmane Sonko fu mu bokk, fee la bokk léeg. Loolu moom débat bu du débat boo xam ne dañ cee war a sukkandiku. Ñoom ñoo ko jëloon def ko campagne, yaakaar ni sénégalais yi loolu mën na leen a détourner, mën naa détourner xelu sénégalais yi ba ñu bàyyi Ousmane Sonko bañ ko. Lu ne wax nañ ko, du dugg jumaay Tuuba, kenn musu koo gis mu dugg jumaay Tuuba di julli, kenn mu ko def mu ziar yi sëñ diw loolu. Et après du président Bassirou Diomaye Faye ci campagne présidentielle yii, campagne nañ ko ba campagne bi jeex ba Sénégalais yi fal leen, te ñëwuñu Touba, ñëwuñu ci benn taxu, tooguñu ci benn sëriñ comme ni ko gars yi doon defee di sàkku ñaan. Du loolu am na. Kon ñoom li ñu doon wax anam ana wax ja. Ah, li may wax nag naan yewwuñu, amuñu xel, mooy lii, ndax système bi ñu jëloon doon ko xeexe Ousmane Sonko dafa xewi.
Ñoom jël nañ ay canaux, jël nañ lu ne, jël nañ ko dóoru ci kaw Ousmane Sonko. Affaire yi mujjuwul fenn. Li ñu war a def nag mooy changer système bi ñuy xeexee Ousmane Sonko, ndax système bii moom vraiment du jàll. Te incha Allahu taala le 8 ngeen di xam ni seen système jàllul. Sénégalais yi ba léegi fañ nekkoon ña nga fa.
Ñoom nag dafa am bind bu leen Ousmane Sonko jàngal te tariwuñu ko, muy fekk leen ñuy politique, yàq yaxeet li nga xam ne moom mooy politique bi, ba ku ni politicien nga sax askan wi bët biñ lay xoole du rafet. Mu ñëw ni leen déedéet. Moo tax nga gis Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir seetlul boppam ni Ousmane Sonko boolewul politique ak diine, maanaam politique wul diine ji, daa day politique politique waaye làq diineem fële ba politique bi du yàq diineem. Waaye ndeysaan ñoom li ñu xamoon mooy booy xasee dugg ci politique rek tout est permis, même bu fekkente ne sax loo xam ne sa diine da koy bañ. Ñoom loolu noonu la ñuy politiquer. Moo tax Ousmane Sonko réer leen. Ci sëñ bi nag Mbàkke, ñoom ñu ci bari ñoom seen problème mooy dañoo ndeysaan dañoo jàngul nag. Wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee te dee may ay Maam Mor Mbàkke yii, mooy li ma doon wax ca Modou Fall rek, jànguñu. Yàlla xam na ni billahi allazi la ilaha illa huwa jànguñu. Jànguñu bu ma ko waxee mooy waxuma yar quelques terres yi nii, boo leen déggee maxaarijul xuruf sax buñ koy wax, maanaam suñu wax yenn mots arabe yi sax, yow boo jàngee arabe tuuti boo déggee xam ne ñii jànguñu. Très sincèrement loolu ñi képp ku may déglu ku jàng arab, boo dégloo Mor Mbàkke, déglu ko muy jàng benn ay alquran wala muy jàng dara ci loo xam ne ci kàllaama arab la, da ngay xam ne kii jàngul, jàngam soriwul, Yàlla xam na ko. Kon nag ñoom noonu lañ mën a mel, ndax Ousmane Sonko daa foqati ñoom loo xam ne ñoom ñoo ko moomoon. Ndax doy na waar daal, doy na waar daal, xol doomu soxna dëgg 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 moo daal ñii.
Képp koo dégg ma man Pastef laa woon, waaye man Ousmane Sonko la woon, waaye wan man président Bassirou Diomaye Faye mii moom laa votel, waaye wallaahi doonu ko. Ousmane Sonko ñu ko bëggoon topp ko ba léegi, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a sopp, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ gën a gëm ay waxam. Chaque jour maa ni lim ñu wax, liñ ci gis, liñ ci gisul lañ gën a gëm liñ gis. Kon gars yi, le 8 incha Allahu taala dina leer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousmane Sonko tuumaal ko yomb na de, waaye am ca ndam nag moo jafe. Jërë ngeen jëf.